Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen. Benn waxtu ci suñu makkaan, xibaaru digg bëccëg gi, li fës, li gën a fës ca bopp. Bokk na la ca gën a fës, ñu fas yéene ko daal di doore ak kàddu yi nga xamante ni tukkee na nag ci Cheikh Omar Bachir Tall, di doom ci ki nga xamante ni moom mooy Thierno Bachir, di xalif omarien, daal di nag weddi tuuma yi nga xamante ni teg nañu ko ni dañ ko daal di aaye woon ci voyage ak lu jëm ci wàllu yi nga xamante ni moom moo di salon d'honneur ngir mu jaar fa. Loolee nag ndeg wet nañu ni dara du ci dëgg. Ginnaaw bet ñu wax ci weneen wàll woo xamante ni ñeel na ñaxtu gi nga xamante ni nag amee na ca ña nga xamante ni ñooy liggéeykatu Dakar Dem Dikk. Sàkku gi nag moom moo di ay indemnité de logement ak yeneen i contrat xeet yooyu noonu la ñu bëgg ñu gën ko mën a daal di ñoŋal. Ñu wax it ci weneen wàll moo di dagg garab yi nga xamante ni ña ngi ko nemmeeku ca Tambacounda. Loole nag mënatu la wëy ak jamono ji nga xamante ni it ñaxtu gi taxaw nañu temm commune bu Dialokoto. Loole bokk na ca nag mbokk yi, buñ ca daal di jógee wax li xëy siiw ci ëttu yëglekaay yi. Bu ko defee mbokk yi, ñu daal di tàggoo te duñ mës a tàggaliko. Mangook njabootu omarien, famille omarienne, jot nañu daal di nag ñaawlu xibaar bi nga xamante ni benn ci këru ëttu taskatu xibaar yi génne na ko, di xamle ni daal xalif bi nga xamante ni moom moo di Thierno Bachir Tall ca aéroport international Blaise Diagne ba mu doon jaar ngir wutali nag fa nga xamante ni moom moo di réewum États-Unis, dañu daal di xamle woon ni ñoom xalif bi dañ ko daal di teewoon foofu wala bokk teraanga ak la waroon ca moom, loolee dara nekku ca. Mu mel ni nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di doomam, moom Cheikh Oumar Bachir Tall, porte parole xalif bi, wedd na kaddu yooyu nga xamante ni ñoom journal bi bind nañ ko, te nag dellu di wax ni ña nga xamante ni ñoom ñoo di personnelu AIBD ndam mu waree woon ak teggin ya waroon ak seen diggante ak sëriñ bi lépp matal nañ ko. Kon nag loolu dara mu ci kaddu yi la ñuy déglu ci micro ki nga xam ni moom moo di Amadou Diaw.
Suñu xalifa amirul muminina Cheikh Umarul Fuutiyu, suñu Cheikh Umarul Fuutiyu muy Ceerno Mouhamadul Bachir, tey dafa jóge fii di dem États-Unis Amérique. Am na nag ñoo xamante ne jël nañu véhiculer benn message boo xamante ne nee nañu dafa ñëw ba salon d'honneur, ñu bañ mu dugg ci salon d'honneur bi, mu dellu Thiès ba waxtu volam jot mu ñëwaat. Loolu amul. Thierno Bachir bi mu ñëwee salon d'honneur dafa fekk ñu ngi préparé salon d'honneur, foofu la nekk moom ak njaboot bi muy àndal yépp. Ñu toog ba seen vol jot, ñu jël si leen comme niñ leen doon jëlsee ca nguuru Abdou Diouf, ca nguuru Ablaye Wade, ba ci nguuru Macky Sall, ba nguur gi noonu la ñu doxale, gisuñu ci benn changement. Kon nag nit ñi lu ñuy wax li bon, xëy na dañuy wax li leen neex rek, waaye nag ñépp yëngu nañ, taalibe yi yépp yëngu nañ, mais na ñépp delloo ci seen xel, xam ne lii su amoon man maay njëkk a génn ay wa wax walla xultu, waaye dafa amul. Kon nag soo gisee ma génn pour xel yi nit ñi dal, xam ne ne li ñuy wax ak li ñuy véhiculer amul. Donc man maay taawu góor gi, loolu su amoon dama doon taxaw wax ko, ànd ak nit ñi ñaxtu ko, waaye amul. Nit nag lu amul, ah wax dëgg Yàlla danga koy démentir. Kon nag ñi ci sonn bëgg-bëgg yi.
Kàddu yaa ngi noonu, kon wér na te wóor. Xibaar boobu nga xamante ni moom moo daal di ñeeloon njabootuk famille omarienne, weddi gi nga xamante ni jëm na ci loolee nga xam ne moom lañ ni woon xalif bi di Thierno Bachir moom la ñu teewoon ca teggin yi nga xamante ni warul woon amaluñ ko ca fa nga xamante ni moom moo di salon d'honneur. Mbokk yi, kon ñu wax ci weneen wàll woo xamante ni ñel na ñaxtu gi daal di tàmbaleet ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeykatu Dakar Dem Dikk. La ñu daal di sàkku daal, dañu daal di mer ba fut, ndax jamono ji la ñu bëgg nag moom moo di indemnité de logement yoo xamante ni lu mënul ñàkk la, contrat yu yees ak lu jëm ci paiement heure supplémentaire yi nga xamante ni ñoom liggéeykat yi ña ngi koy daal di amal. Loolee nag ginnaaw bi mu amee jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi ngir nag taxawal temm ni ñi ngi ci seenub xeex boobee noonu. Kaddu yi nga xamante ni Babacar Fall moom moo ko daal di yëkkati ci micro suñu naataango Cheikh Omar Gueye.
Abdoulaye Wade à nos jours, bépp directeur bu fa nekk, président de la République moo lay tabb. Te à part Christian Salvi, tubaab bi bu ñu créé Dakar Dem Dikk, ñoom ñëpp politique lu ñu doon def. Su fekkente ni gouvernement bi nga xamante ni moo toog tey jii nii, gis nañu liy doxal Dakar Dem Dikk mooy ki nga xamante ni ku def politique, peut-être dina au-delà même Dakar Dem Dikk, mooy yeneen entreprise yi, xëy na dinañ def appel à candidature. Tey booy créer lu bees di nga recruter, te bépp gouvernement bu fi nekk dafay laajte maanaam ñu jox ndaw ñi liggéey, te boo recruter ndaw yi dina am liggéey. Te pourtant ñoom ñoo ngi wax ni que am nañu ay bus yu garé. Dëgg la, am nañ 300 et quelques bus, mun ñu génne 150, ñi ngi génne 130, te war nañ génne bus yooyu yëpp. Mais Ousmane Sylla, nguur gi nga xamante moo fi nekkoon, pourtant teg nañ ko pression pour mu recruter, mais daf leen ni déet, après élection ñi muy ñun muy ñeneen, képp ku fi toog moo war a fixer modalité de recrutement yi nga xamante ñoo war a dugg Dakar Dem Dikk. Donc tey jamono jii nii ñun expérience bu nu am mën nañu gérer BRT. Xam nga lu ci neex aussi, day nekk benn ticket unique. Ku jël par exemple BRT jëlee ko Guédiawaye dem ba boulangerie jaune, nga bëgg dem Wakam, amoo lu la yóbbu biir Wakam. Donc day am benn bus Dakar Dem Dikk bi nga xam ne mi ngi taxaw foofu, mu nekk servir de rabattement, mu dem, ainsi de suite. Noonu la ñu fas yéene maye le territoire de Dakar ci côté boobu noonu.
Leneen lu xew ca Tambacounda mu ñeel wàll wi nga xamante ni moom moo di dagg garab yi, loole nag dafay tax garab yi daal di raaf ci àll bi, te loolee dina daal di jur ak loraange gu bari bu jëlul bu jógul bu jógewul ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mala yi, dana ko daal di fekkeet ci nit, ndax nit dëkkuwaayam ak lu jëm ci wàllu garab. Loolu nag daanaka collectif bi nga xamante ni taxaw nañu dem ak association yi bootu ci loolu ngir nag xeex lépp lu jëm ci wàllu daggub gàncax gi nga xamante ni moo nekk ci àll bi. Jot nañu daal di nag defante ko ak ay ñenn ci ñoo xamante ni charte boobee la ñu daal di teggi. Lu toll ci 87 ci ay garab jot nañu dal di ni teg loxo ginnaaw nag ñooñee ba nga xamante ni dañ ko dagg, ñu nangu ko ca ñoom ci ndimbal li nga xamante ni gendarmerie te jàppale na leen ca wàllu woowee noonu. Mansour Bat moom mooy porte parole collectif bu ni mel, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Moussa Omar Gueye.
De la lutte contre la déforestation à Dialakoto. ADDK mooy Dialakoto Dema Kafo, ADCD, association pour le développement de la commune de Dialakoto. Te bi ñuy dagg garab yi bari nañ fi lool, si lañ déplacé wu ñëw, fekk nañ fi garab yi ngay gis nii suñu ginnaaw. Garab yi bari na lool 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 lool. Moo tax ñu woo gendarmerie, ñu def enquête bu ñu jot jàpp ñaar yëpp, parce que dañoo ne dañoo am autorisation circulaire arrêté ministériel bu jógee kaw di ne dañuy nettoyer àll bi. Nettoyage àll bi, nee nañ garab bu wow la ñu war a dagg, mais li ngeen gis fii nii, garab bu tooy xepp la ñuy dagg depuis 2 ans, 3 ans, 4 ans. Donc ñu ngi génnee garab. Ñun dañoo jàpp ne garab bu wow jeex na, moo tax ñuy def exploitation bi, commencé nañ dagg yu tooy tamit. Moo tax ñu ñëw tey fii nii won adduna bi yëpp lu jot xew fii dans la commune de Dialakoto, ci biir commune Dialakoto, ñu arrêté ko, bàyyi ko. Village Dar Salam def nañ fa reboisement, Dialakoto fii def nañ reboisement par le biais de la mairie, organisé nañu reboisement, ñuy def reboisement. Suivi bi moo des, parce que léeg-léeg feu de brousse bi moo koy yàq. Ñuy woote monsieur le président de la République, moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gouvernement bi na jël responsabilité, ñu arrêté boobu noonu. Fii nii sur le lieu, 87 troncs mu ngi fii. Fii mooy baat yi bii nii. Bu ñu paree si li, dañuy organiser waat, mobiliser waat, génne population, def manifestation, organiser une très grande marche ici à Dialakoto.
Noonu ñu wax lu jëm ci meññeef fi nga xamante ni feeñ na ci suuf, moo xam pétrole ak gaz ak yeneen yu ni mel. Saytu gi nag jëm ci wàllug kuréel gi nga xamante ni teg nañ ko ginnaaw njàppandaluk état Sénégal di ITIE. Loole noonu nag dajale na ñi nga xamante ni ñooy ay ëttu taskatu xibaar, naka noonu société civile, ngir nag gën leen a xamale ak ràññatle, waaye tàggat goo xamante ni sottante xalaat la. Borom xam-xam yi nga xamante ni seq nañ ko nag ëllëgug lu jëm ci wàllu gaz ak pétrole, waxtaane nañ ko fa njariñ lii nga xamante ni Sénégal ma ne ko la fas yéene daal di tukkee ak lan moom mooy njeexital gi. Cheikh Kébé fekke woon na ndaw moomu.
Secteur extractif doon ab pilier boo xam ni réewum Sénégal mën na cee sukkandiku ngir wéyal lu jëm ci wàllum koomam. Lii nag doon bëgg-bëgg nguurum Sénégal, moom mi nga xam ne nag wékk na lépp lu jëm ci wàllum ressource minérale ngir fexe ba li ni mel am ak njeexital. Li ni mel nag ITIE ak ñi nga xam ni ñoom la àndal bëgg indi seenub jàppandal jëm ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum exploitation pétrole ak gaz bi ak anam yi nga xam ni noonu la ñuy xeexee lu jëm ci wàllum gaz à effet de serre.
Donc NRGI ak ITIE ñoo ànd ak lëkkaloo ak société civile bi, organisation société civile ak tamit média, Pour waxtaan, xóotal, yaatal ci lépp li nga xamante ne moom mooy secteur wàllum exploitation pétrole ak gaz, ñu orienté ko nag ci li nga xamante ne moom mooy affaire émission de gaz à effet de serre, mooy li nga xamante ne mu ni ko ñëpp gën a xamee, mooy lu jëm ci saxaaru jaww ji. Waaye ba fii ñu toll nii, ñu bëri dañu gënoon a xam gaz à effet de serre bu ñuy wax CO2, ndax impact bi mu doon am ci changement climatique yi. Waaye nag ak exploitation pétrole ak gaz dafa wane ni tey jii nii am na beneen gaz à effet de serre bu ñuy wax méthane, bu nga xam ne ay impact négatif am ñoo gën a grave sax que par exemple yu CO2.
Jafe-jafe bi ni mel nag sonal ñu bari ci àdduna bi, waral ba plateforme Publiez ce que vous payez ñoom it fas yéene gunge nguurum Sénégal ci liggéey bi nga xamante ni sumb na ko, waral ba ñoom ñile ñi ngi woo gouvernement bi ngir ñu gën a taxaw ci question yi nga xamante ni day yitteel wàll wi.
Solo ndaje mi tey jii si ñun moo di Sénégal dafay waaj a root li ci pétrole ak gazam ci ay fan yi di ñëw wala ay weer yi di ñëw. Donc ñu jàpp ni am na lu am solo loo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Lii mu doon mooy ñu ngi ci contexte boo xam ne am na lu ñuy tuddee changement climatique, maanaam bi yokk tàngaay bi nga xamante ne lu ëpp ci moom dina tukkee ci exploitation pétrole ak gaz bi. Donc ci contexte boobu dañ jàpp ni am na ay xeetu gaz yoo xam ne, ay saxaar yoo xam ne dina am jeexital si dindi doomi aadama yi, dina am jeexital si sunu koom, te jàpp nañ ni nguur gi war na ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax boo xoolee bu dee gérer wuñ ko ni mu ko waree, liñ ciy ñàkk mooy ëpp lu ñuy gagné ci wàllu koom ci secteur bi.
Ci ab lël bi nga xam ni amal nañ ko, ITIE ak ay partenaires am nag bëgg a indi seenub jàppandal jëm ci li nga xamante ni réewum Sénégal du ko fas yéene amal jëm ci wàllum exploitation pétrole ak gaz bi ak anam yi nga xam ni noonu la ñuy xeexee lu jëm ci wàllum gaz à effet de serre. Lii nag waral ba ñoom ñile fas yéene amal ab plan d'action boo xam ni daañu ci mën a waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy kilifa yi ngir xool naka la ñuy def ba li ni mel mën a am ak njeexital bu baax ci askan wi.
Ministère bi yor wàllug microfinance, économie sociale ak solidaire, docteur Alioune Dione lay wuyoo. Moom nag amal nag wërngal ginnaaw bi ñu daal di nangoo lenge yi jëm nag ci yenn ci bànqaas yi nga xamante ni wekku nañu ci ministère am ngir xool nag lépp loo xamante ni ay mbirum liggéey la, ñu xool nan lañ ko gën a ñoŋalee. Ca loolee sax dafa fas yéene daal di baral ay jéegoom, waaye nag xool it lu ci jëm ci wàllu gàllankoor mu daal di fas yéene nag indi ci ay saafara. Lëkkaloo gi nag fas yéene na may nopp ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi. Cheikh Sadibou Fall, Libaas lay ndiir ña nga woon ca doxantu ba.
Jëwriñ bi yor wàllu microfinance ak économie sociale et solidaire moo amal tey ab nemmeeku ci structure yu yëngu ci wàllu microfinance biir Sénégal, lépp nag ngir ñongal gis-gisu borom réew mi di Bassirou Diomaye Faye.
Donte am na ay jafe-jafe yoo xam ne jot nañu ko xool, parce que loolu moo taxoon ñu sant ñu bi liggéey, parce que conseil des ministres bi passé, président waxoon nañu ñu xool jafe-jafe yi am, difficulté yi, en tout cas def état des lieux. Loolu moo waraloon ñu def visite bi.
Bile visite tax na ba jëwriñ bi seetlu ay jafe-jafe, te lii tax ñu saafara leen mooy andi ay coppite ci kuréel yi fi ne.
Ñu def synergie, fexe ba kuréel yi nekk ci biir ministère bi ñu lëkkaloo nekk benn, ndax microfinance dafa war a nekk ab jumtuwaay pour économie sociale et solidaire. Beneen bi mooy fànn bi ñuy yëngu dafa laaj yeneen ministère ñu am lëkkaloo, donc ex interne ci biir ak ci biti dafa am benn lëkkaloo boo xam ne dañ ko war a def.
Leneen lu mu fas yéene def mooy fexe ba doxal loi bi bëgg ñu gën a yokk taxawaayu SFD yi ci ñu gën a booloo.
Bi may visité tey, gis naa ne am na benn loi boo xam ne dañ ko war a doxal, te loi boobu bu doxee, maanaam am na ay SFD yu bëri dinañu disparaître. Loolu nag day dëggal li tax projet bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye joxe, muy vision, muy projet bi ak li nga xam ne moom la président, le premier ministre joxe comme ñu war a dem ci approche coopérative. Loolu lay dëggal, parce que ñoom SFD yooyu bu ñu leen dajalewul dañuy disparaître, waaye bu ñu lëkkaloo di mutualiser dañuy am doole.
Ginnaaw bi lépp visite, jëwriñ bi fasaat na yéene defaat beneen nemmeeku bu ñeel nag askanub Sénégal bi nga xamante ni yile bànqaas moom la ñuy liggéey.
Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu daal di addu ci ñaareelu pàccu xibaar yi ni ñu leen ko junjee woon li siiw ci xët ëttu yëglekaay yi. Waaye laata loolu dañu daal di dem ca Mauritanie, ndax umpalewu leen ni foofe noonu it fa la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di demoon ni ki démb yembook alxamis ji ngir nag daan fa amal ak tukkik nemmeeku. Waaye it beneenub doomu Sénégal di bu njëkk nag mu am nit ku ñuul koo xamante ni ma nga ca jàngu ba. Ginnaaw nag bañ ko doon installé, am na suñu ndaw loo xamante ni moo ñu fa teewaloon di Gustave Emmanuel Faye.
Jullit yi ak kercen yi dal nañ bokk jàppale diocèse bu Nouakchott. Su dee sax République islamique la ñuy tuddee dëkk bi di Mauritanie. Ministère bi yore kaaraange bi ak ñi nga xam ne ñoo yore wér-gu-yaram ak itam Ñi nekk bitim réew, ñoom ñëpp jàpp nañ ci bés bi.
Nous avons été bien.
Teeru nañu bu baax waa église bi nekk fii ci Mauritanie. Moom Monseigneur Victor nag, ci ndawam la tàmbalee dem église, doon it enfant de chœur. Boobu ba léegi dafa jege lépp lu soxal église bi.
De l'église.
Ordination bi nga xam ne defal nañ ko Monseigneur Victor Ndione, nekk labbe boo xam ne Sénégal la soqe ko, gannaaw bañ ko laajee ci ngëm-ngëmam ak li nga xam ne itam moom mooy téye bu dëgër li nga xam ne moom mooy téere yu sell yi, ki nga xam ne mooy Monseigneur Martin Ab ak ñaari évêque yi ko doon jàppale, ñoom teg nañ ko loxo te itam dal nañu ko won ne lii nga xam ne moom mooy livre bi ñu lay jox itam teg ko ci sa bopp. Loolu day wane ne yow boo nekkee évêque mënoo gën a sut li nga xam ne mooy kàddu Yàlla. Martin Ab, gannaaw ba mu àndee ak évêque ki ko doon ordonné, ñoom daal dinañ ko itam diw, maanaam diwlin bu sell bi. Ba mu paree, solo nañ ko jaaro loxo, jox ko li nga xam ne itam moom mooy mbaxane bi ak itam bant bi nga xam ne moom mooy bant bi muy téye. Bi loolu yépp yembee, Monseigneur Victor Ndione dal dinañ ko nag toogloo ci seesam. Loolu di wane ne daanaka mooy kilifa diocèse bu Mauritanie.
Il a toujours été au service des gens.
Dafa mës a nekk ku teey, ku mën a déglu nit, ku dal, mën a teeru nit. Ñun ñi màggandoo ak moom xam nañ ni ku neex a nekk.
De taille au sein du groupe.
Me considériez jusqu'à ma nomination comme le bâton de votre vieillesse.
Tabb bi ñu ma tabb évêque, nee nga naa doon bant bi wan yoon wi chrétien yi, waaye maa ngi lay ñaan yow it, Monseigneur Martin App, nga doon loxo bi téye bant boobee. Maa ngi sant di gërëm tamit Monseigneur André Guèye ak Monseigneur Martin Tine, nga xam ni ñoom ak Monseigneur Martin App tey ñoo ma defar rite yi ñuy defal évêque yu bees yi.
Et Monseigneur Martin Rapp forment le trio consécrateur de ce jour.
Nee naa Monseigneur Victor bu mu jéem sax def ni man mi fi nekkoon, na def ni mu def rekk, donc bu ko defee.
Bulet ci tarixu Afrique, benn labbe bu ñuul jóge Sénégal bokk ci diocèse bu Mauritanie ba ñu fal ko fal li nga xam ne moom mooy évêque. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Jeexitalu célébration bi wane nañ ci tarix ak cosaan ak aada dëkku Afrique yu bari yoo xam ne ñëw nañ wane seen cosaan ci kanam ñi nga xam ne ay ambassadeur lañu, wala bokk ci nguuru Mauritanie, wala itam bokk ci jàngu ji.
Mi nga kon xibaar ci gàttal bu ñu sukkandikoo ci ndawal rédaction, sukkandiko ci ko ci kebetu ña ngay xamle ni nag wàccaay ku jëm ci wàllu tabaski gi, elimaanuk jëwrin yi di Ousmane Sonko jël na dogal dooree ko ci 19 ci weeru avril jàpp nag 2 fan ci weeru août, di wax ni nag lu jëm danañu woyofal contrôle gi ci woto yi ak camion yi nga xamante ni ñoom ñooy jàll frontières yi, indi lu jëm ci wàllu yi nga xamante ni moom moo di xar yi fii ci Sénégal. Naka noonu tam taxe dinañ ko daal di dàq, lu jëm maanaam exonéré droit yi ak lépp loo xamante ni taxe la gu jëm ci wàllu woowee noonu, rawatina xar yi nga xamante ni lépp tabaski gi moo ko waral. Loolu nag jëm ci fexe nag ñoom camion yooyu noonu amit autorisation, sañ-sañ bu nga xamante ni dana leen ko may ñu nekk fi. Ñoom ñoo ñee nga xamante ni it danañu daal di ànd daal, camion bu nekk danañ ca bàyyi ñetti sàmmkat yoo xamante ni danañu mën a nag topp tey surveiller lu jëm ci wàllu yi nga xamante ni moo di jur googu ñu daal di transporter. Waajtaayu tabaski gi danañ leen toppal xibaar boobu, am leneen luñ ca daal di jokki. Mbokk yi, ñu dem ci ñaareelu pàcc xibaar yi ni leen ko junjee woon, jëm ci li siiw ci ëttu yëglekaay yi, ñu dem ci Le Soleil lañ koy daal di dooree, mu àddu nag ci li nga xamante ni moom moo di ngan gi président Bassirou Diomaye Faye amaloon ca fa nga xamante ni moo di Mauritanie ak ka nga xamante ni moom moo di chef d'état bi nga xamante ni nag moom moo di njiitu réewum Mauritanie di El Ghazouani. Moom moomee nga xamante ni teeru na ko, tatagal na ko. Jot nañu nag yaatal lu bare bare bari ci lu jëm ci coopération bi nga xamante ni ñaari réew yi seq nañu ko. Loolu nag la Walf Fadjri sax, ma ne ko Walf Quotidien dellu ma ne ko di dëggal, di wax ni nag Jomaay moomee sax ma nga ca tànk yi nga xamante ni moom la njiitu réew mi taxawu woon tem. Waaye nag jamono ji ca la mu daal di gën a sukkandikoo ca wax jooju moom mooy réduction des comptes bi nga xamante ni taxawoon na ca, ndax nag loolee lépp moo di publication rapport yi nga xamante ni jot na ko nag ma ne ko am ci ayam, rawatina OFNAC googee nga xamante ni moom xam nañu ni nag la ca njiitu réew mi président Macky Sall waxoon nag moo di mook seeni ñooñ la. Ñu wax it ci relation yi nga xamante ni dem na ci Mauritanie ak Sénégal, Le Quotidien dellu si waat ci di wax ni Dakar accoste au nord. Kon nag fi mu toll nii dañu jàpp ni daal réewum Sénégal kon tukki gu njëkk gi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye amal na ko ci bët gànnaaru réew mi la. Loolee sax moom moo daal di tax mu daal di taxawee noonu, wax ni nag BDF ak El Ghazouani taxaw nañu daal di temm nag jëm ci lu jëm ci diggante ñaari réew yi, rawatina ci wàllu gaz bi ñu seq, wàllu économie, wàllu douane ak wàllu transport, ba ci wàllu pêche di napp gi. Loolu lépp taxaw nañ ca. Wax lu jëm ci napp, ñu wax ni nag jamono ji de l'eau a coulé sous le pont. Loolu lépp nag jëm ba tey ci ni ñu ko daal di junjee rek, président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moom moo di it président Barrow, moom moo nekk ca Gambie. Ndax jàpp nañu ni ginnaaw nag lu jëm ci wàllu yi nga xamante ni moom moo di Mauritanie, samedi gi ña ngi ko fa daal di séntu Gambie, diggante ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye président ak président Adama Barrow. Danañu daal di waxtaane nag lu jëm foofe noonu ca Banjul, lépp loo xamante ni yitteel na ñaari réew yi, rawatina nag wàllu diplomatie ak yeneen yoo xamante ni ànd ñett. Le Peuple daal di nag siiwal ci ëtt xëtam mu njëkk, moom it wax ci lu jëm ci ngan gi nga xamante ni dellu siwaat na ci, amaloon na ko ca fa nga xamante ni mooy suñu réewum dëkkandoo yi nga xam ne moom la ñu amee. Mën nañ ca lim Guinée, lim ca nag Mauritanie, waaye lim ca Mali, waaye nag fa nga xamante ni fa la njëkkee rek noonee mu ko waxee moom moo di ca Mauritanie. Ñu àddu ci beneenub yéenekaay mu di Dakar Presse, moom it dellu na daal di xuusandi tamit ci xibaar bu ni mel, tey wax ni nag kon coopération boobu noonu la mu war a mën a jural réewum Sénégal, toppaat ko jëm ci wàllu secteur yi nga xamante ni moo xam lu jëm ci wàllu napp gi, wàllu ko douane, wàllu sécurité ak wàllu transport dem ak dikk bi, waaye dëkkuwaay gi, diplomatie gi, daanaka ñoom ñëpp taxaw nañu. Waaye tey xam le ni Bassirou Diomaye Faye nag mel na ni saf na bu baax waa Nouakchott. Ñu wax ci L'Observateur. L'Observateur ñëw ci lu jëm ci wàll wi nga xamante ni moom moo jëm nag ci dogal yi nga xamante ni tàbbi na ci penc mi, ba tax na ñuy déguerpir nag ca parc à mazout lañ koy daal di waxee, cité criminogène lañ ko tuddee, ndax nag Colobane googee noonu mel na ni daal loolu indi woon na fa sax genn yëngu-yëngu goo xamante ni nag ñoom kilifa yi ñoom ñoo ko jël, ndax déguerpissement gi dañ ci daal di taxaw temm. Mu mel ni nag loolee sax daan nañu yóbbu ak tarxiis goo xamante ni ca Thiès, ndax bu ñu fàtte ni démb ña ngi ko doon wax ca Thiès Nord la. Kon bu fekkee amoon na Thiès Est gu ñu wax, nañu jàpp ni Thiès Nord la, ndax foofe noonu la Bassirou la ki nga xamante ni mooy Birame Souleye daal di jiite. Wax ci Thiès googu noonu nag tàbbal nañoot ci lii Quotidien, ndax moom xëyee na mbir mi, ndax dafa jàpp ni du Dakar rek, ndaxte mbir mi nga xamante ni xiroog ngaayoo ba indi fitna ji dox na benn ko Ndakaaru, waaye ca Thiès googe noonu it am na fa. Moom moo wéral nag kàddu yooyu nga xamante ni it jot na ko daal di xamle, mu jëm nag ci wàll wi nga xamante ni moom moo di opération déguerpissement gi, maanaam jëlee fa ñooñu. Ñu wax it enquête nañ ko daal di junjee woon la ñu war a daal di xam ci lu jëm ci wàllu rapport yi. Enquête xëyee na ko, Cour des comptes ak nag ki nga xam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di OFNAC, naka noonu IGE, loolu lépp siiwal na ko. Mu mel ni kon ci ndigaluk Bassirou Diomaye Faye di président de la République, xamle na ni kon rapport yi nga xamante ni amoon na ci ay 5 at gi nga xamante ni président Macky Sall mi ngi fi woon, nañu daal di siiwal lépp ba ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi xam li nga xamante ni moom moo am ak li nga xamante ni moom moo xew. Noonu nag L'informateur ñëwit, yéenekaay bi daal di dellu si ci xibaar boobee nga xamante ni xamle na ci kon lépp lu mu ci mënti doon daal, li nga xamante ni kumpa la woon wul di nañ ko, mi ngi nag ci penc mi ba ñëpp mën ci daal di jot. Mu tuddee ko le grand déballage. Waxti nag jamono ji sax ca Mbuur am na doo xamante ni te ma ne ko feeñ na fa affaire 94 milliards yi ak Mamour Diallo bi nga xamante ni doon nañ ko ci teg gëtit, ne ko jot na ko wax. Le Verdict yéenekaay bi ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di homme d'affaires yi nga xamante ni nag nee nañu ay oto de luxe la ñuy génne ci réew mi, waaye te ñëwit ci leneen loo xamante ni njabootuk Thierno Mouhamed Bachir Tall di wax ni nag ñoom la ñu doon wax ni dañu ko daal di nag ñàkk joxe war maak teggin ca fa nga xamante ni moom mooy salon d'honneur ba, loolee weddi nañu ko. Yéenekaay bi ñëw nag daal di dëggal loolee noonu, ci xëtam bu njëkk la ko daal di xamle. Mbokki, kon mu mel ni loolu moom moo rusandi woon ci xibaar yi nga xamante ni ci xët mu njëkk yéenekaay yi xëy siiw ci ëttu yëglekaay yi. Kon Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, borom kun fayakun, Yàlla na ko Yàlla dolli te def ko ci ñëpp, mu doon kon ak tawfeex. Jërë ngeen jëf mbokk yi.